Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Ki Géejawaay, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Bu ñu nee la 15 octobre mooy bis bu rëy boo xamante ni Momo Production moo ñu woo, boole ñaari ndaanaan, xale bi nga xamante ne mooy Mbaye Tine Junior di waree Géejawaay ak Xeeru Ngor numéro 2. Dem nañ démb open press Xeeru Ngor numéro 2 gi, Ngor gépp génn dooleel seen doom. Dégg nga wax yi mu wax yëpp jëmale ko ci yow, nee na moo la mën, moo la ëpp doole, moo la dàq xeex, te làmb ja doo am dara. Loolu nag tey yow yaa war a tontu. Lan ngay tontu Xeeru Ngor numéro 2? Mbaye Tine, ñu ngi lay nuyu.
Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay, di gërëm sama papa, ndax amoo ñu dul ñoom. Man maa am ñaari waajur. Kooku li muy wax noonu dawul sax sama yaram, bu jour ba lay comprendre. Maa ngi sant ñi may jàppale, waa koñ bi, sama waa koñ. Open presse bi fee la waroon am, gars yi bëri fa lañ ko yaakaar, mais suñu gaan, xam nga suñu benn gaan papa moo décédé, Aliou Pata, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax. Waaw, suñu papa bu baax la woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Moo loolu moo tax affaire demee nii quoi, xam nga. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp, képp ku fi nekk rek maa ngi lay sant bu baax. Waaw, su ma limee damay juum. Maa ngi sant sama gaay yëpp, suñu waa écurie, mbaru Guédiawaye yëpp ak sama waa koñ. Sama booy nag mënu ma leen fay, sonn nañ si combat bi.
Adversaire bi dama ne ko lan nga ñemee Mbaye Tine ba jël ko? Mu ne Mbaye Tine moo ma yab ba jël ma, ndax daa am benn for, daa for ci boo yëmbal, yaakaar ni loolu moo tax mu mun maa jël, te bu ma jëlee dootul laal.
Bàyyi jël nit ñi, kenn mënu leen nax. Xeeru Ngor lamine bee rëy, lamine bee rëy, mais tapet la mënu bëre, te bu jour ba dina xam ne lamine lay bëre. Bàyyi jëli, yéen xam ngeen mu baax man Mbaye Tine, man su ma nee ragal tekk sama ngemb, turu Xeeru Ngor lu jëntiwu ma ko, te bu jour ba bu am ne génn suñu diggante maa moom ci lay xam kan mooy Mbaye Tine. Lu làmb ji laaj rek, bu laajee ñu xeex ñu xeex, bu laajee ñu bëre ñu bëre. Baye Jili, man damaa foo. Baye Jili, Baye Jili, man damaa foo, yaa may dégg. Man su ma nekkoon ragal, gars yi duñu ma topp, gars yi duñu topp cuune. Man mun maa dëkk Géejawaay, Gunaas, ñetti mbaar, Baxdaad di doon ragal, Yàlla tere. Xeeru Ngor tapet la, te bu jour ba dina xam ne tapet la. Wax ji nag dama koy démb ci yàlla naa ko dégg naa li mu wax yëpp.
Lan nga gën a jàpp ci li mu wax?
Nee na bu jour ba fu ma fekk na ma fekk. Nee na bu jour ba fu ma nekk na ma fekk. Maa ngi koy xaar. Xeeru Ngor ah neen day ñëw koy, kuy ñëw koy jaru ngay doyale moom, da ngay xaar rek mu ñëw.
Le fait que ñëpp ni Xeeru Ngor moo la ëpp rallonge.
Waaw.
Moo la dàq xeex, yow avantage Est-ce que tey mën nañu xaar tey Mbaye Tine xeex ak moom, samp jaaga, bëre ak moom ba nit ñi wax nga weddi tuuma?
Waaw. Tere laay waxee bu am benn prix génn suñu diggante ma ak moom. Xeeru Ngor bu dee li muy wax dëgg la, man Mbaye Tine du ma ko réguler deux pas, te buggee ñu xeex 10 minutes soo ko jàppante. Lu leer laa la wax nag. Farba ma ni ma waxoon de, Farba mosoo gis Mbaye Tine réguler benn, xam nga sama benn tànk nekk si ginnaaw, déedéet, du ma ko def. Te bu jour ba dina xam ne vainqueur lay bëre, lu leer laa la wax. Jàmbaar lay bëre, champion, mbër kaamil, te bu jour ba la koy comprendre. Baye Jili, Xeeru Ngor fi ñu teg làmb ji moo koy waxloo nii rek. Waaw, fu ko tegee fu la man maa ko gën a teg fu wóor fuuf làmb ji, incha Allah le 15.
Fan la ko teg?
Waaye fi mu ko teg ñëpp xam nañ ko.
Mooy fan?
Mooy si wàllu musique.
Moo tax mu ne sa ngemb sax mu ngi këram.
Déggoo ma de, waaye kii day sóob rek. Kii xoola, xam nga kii li mu wax nii ay waxu làmb la rek. Man xoola, man yooyu noonu dawul sama yaram, te bu jour ba dina xam yooyu dawul sama yaram. Barki Serigne Bamba. Baye Jili, Baye Jili, yow ma yow Baye Jili, ma yow ma waa Géejawaay, man mbooloo mbërë may topp, barki Serigne Bamba. Te bu jour ba dina xam ne Mbaye Tine bokkul ak xam nga yeneen mbër yu doon bëreel.
Ëpp dayoo ko Mbaye Tine.
Ko Xeeru Ngor, waaw, yàgg na. Farba man damay bëri si àll bi, bëri naak Alsaan Digo, Sëñ Modou Niang moo ko kooku ma dem bëreel, moo sut Xeeru Ngor, moo ko ëpp. Sama booy xam nga duñu ma bàyyi ma fenn. Mbuur la jógee, Mbuur champion, jël ay nag, jël ay drapeau, mu ñëw ma daan ko jël bu rëy. Xeeru Ngor dawul sama yaram Fatma. Xeeru Ngor mu dama toog sax ba koy xalaat te bu jour ba lay xam. Xeeru Ngor tàngul, kooku mënu bëre.
Nee na Nee na saa yu tëddee di nelaw day gént dóor mu daanu, te dóor mu daanu bi muy soqeekoo ci làmb ci yow la koy def.
mënu bëre, mënu xeex. Bu jour ba du xeex du bëre, maa koy jàpp, maa koy daan, incha Allahu rabbi.
Ñeme ngaa taxaw jàkkaarloo Xeeru Ngor di xeex ak moom?
Baye Jili, nee naa bu jour ba kan ngay xam kan mooy Mbaye Tine. Baye Jili, man ku dul Xeeru Ngor lu jëntiwu ma ko, te bu jour ba lay comprendre. Barke Serigne Bamba.
Gisuñu ko tamit nga bëre ko Xeeru Ngor, lan moo tax poids boobu, lan moo tax nga wàññi loolu?
Non, xam nga làmb ji Xeeru Ngor soxlul ay yokk poids. Xam nga lu mu laaj? Bëri bu gaaw, vivacité, rapidité, nga daan ko dem ñibbi. Yaa may dégg? Ndax damaa seeraan ay combat ñi ko daan ñëpp. Yaa may dégg? Ko damay bëri moom bëri bu gaaw, incha Allahu rabbi. Combat bi du yàgg. Xaw ma 2 minutes de 2 minutes moom en tout cas du ko weesu. Bindal téere, 2 minutes moom du ko weesu, incha Allahu rabbi. Xeeru Ngor combat bu xolo du weesu 2 minutes.
Mu ngi jàkkaarloo yow di la xool, xool ko nga wax ak moom.
Abdoulaye Sy.
Abdoulaye Sy la tudd.
Abdoulaye Sy.
Yow da ngay xalaat.
Jour combat ba di nga xam ne yow doo dara. Lépp looy jaay maa la ko bële, maa la bu doole, maa la bu lépp. Booy maa la bu jàppale ci làmb, yow mënoo ma daan. Te bu jour ba ngay comprendre. Yaa ngi wax rek di naagu. Man lébi dañ may ñaanal, mënu maa jax say lébi yi. Waaye yéen tubaab jolaa waa Mbuur dañ may ñaanal bu baax a baax. Kon moom mënu maa jax say lébi yi. Waaw, man lébi yàgg nañ maa ñaan te xaw ma ko. Moom dawul sama yaram. Lu leer laa koy wax, te bu jour ba lay comprendre.
Le 15 octobre, ku ne xam na ni promoteur bi dafa tëgg ñaari mbër yoo xam ne ci ñaari gox la ñu dëkk. Ci wàllu mobilisation, Mbaye Tine lan lay wax ay supporters ak ban heure la fas yéene ñëw arène nationale?
Mbaye Tine jël na 5 bolok avant tout.
Yow mi.
Comme moom nu mu jëlee 5 bolok, Matar Ndiaye du ma bàyyi ma fen, jël naa 5 bolok ci combat bi. Lu leer laa, làmb ji damaa bëgg a wane sama bopp ci làmb ndax dafa jot. Bii mooy sama 17e combat. Yaa may dégg? Xeeru Ngor du ma téye.
Ban heure ngay dem dugg stade?
Fii sama koñ la. Damay añ ba pare. Ràcc. Jël sama temps dem stade. Daagu ndànk. Fecc lu neex. Du stade ba mu fees. Jàpp ko daan ko.
Jaajëf, wooteel.
Maa ngi sant ñi may jàppale, sama gars yi sonn si combat bi trop. Ki demee ne ñoom Buré la, ñoom Cheikh Baye Fall naay, sama doom yaay, sama xarit, barke Sëñ Touba Mbacke, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may jàmm, ndax dafa am yéene ci man di sonn si man. Maa ngi sant ñoom Maguette Seck, ñoom Rekoba ak sama gars yëpp, ñoom Suul, ñoom Ala, yaa may dégg, ak ñoom Ahmed Mari, ñoom Modou. Xam nga su ma limee damay juum quoi. Sama gars yi ñoom Seyna Dia, ñoom Thiam, mafia bi, Amady Yaama, maa ngi koy sant bu baax, Ahmed Mari, sama gars yi. Xaw ma maa ngi sant sama grand Lirou Diane. Waaw, Lirou Diane sonn si combat bi trop, mi ngi siy jàpp. Wax dëgg yàlla mi ngi may boole ay nit yu baax ñuy jàpp si combat bi. Grand Lirou maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant suñu waa Igri, suñu waa Igri maa ngi leen sant bu baax. Lac de Guiers numéro 2, Alioune Seye 2 maa ngi koy sant bu baax a baax, jàppale si combat bi. Yaa may dégg? Arona Sall sa jàpp na si combat bi. Maa ngi sant sama doom yaay Pape Thianda, passe fii moo ko defar, mi ngi nii Pape Thianda, maa ngay sant bu baax. Maa ngi sant waa Colobane. Ba jëli démb damaa dem Colobane, ñu may ma xaalis bëri ci marché bi, bari Serigne Bamba, jënd billet yëpp, mënu ma leen fay commerçant yi, su ma limee damay juum. Ba jëli Xeeru Ngor bu jour ba dinaa ko daan pare.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kañ Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis ci combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.